Rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen sunu waxtaan yi ñu tàmbali woon ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi yemoon ak yéen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu doon jàngal ne bu fekkee ne doom aadama dafa sujjootal Yàlla, saytaane dafay dal di beru, am lu ko naqari lool, di jooy, di wax ne toskare ñeel na ko. Ci xaddis boobu la ñu taxaw woon ci sunu waxtaan wu mujj. Mu wax ñu ne: ida qarabnu aadama sajda fa sajada, i'tasala shaytaan yabki, yaqul: ya waylahu, umira bnu aadama bisujud fa sajad fa lahu aljanna, wa umirtu bisujud fa asaytu fa liya naar. Ci biir xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne doom aadama day jàng ci biir alquran ba àgg ci palaasu sujjóot, mu sujjóotal borom bi tabaraka wa taala, wala day julli ba àgg ci sujjóot mu sujjóot, waxtu wu ko defee rek saytaane daf koy daldi sori, daldi beru, daldi jooy, daldi wax ne toskare ñeel na ko, ndaxte doomu aadama moom digal nañ ko mu sujjóot, mu nangu, mu sujjóotal boromam, moo tax itam aljanna ñeel na ko. Man iblis nag, man seytaane nag, dañ ma digaloon sujjóot, ma moy, ma lànk, ma bañ, moo tax itam safara ñeel na ma. Ci biir hadis kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal ne ndekete seytaane mi ngi rëccu rëccu gu metti, rawaate na waxtu wu seetee wala mu gis doom aadama nangoo def ndigalal boromam, nangoo sujjóot. Kon nag ndekete war nañu sant Yàlla. Képp kuy jullit nangoo def sa santaane boroom, war nga sant Yàlla, ndaxte loolu xéewal la, te benn xéewal féetewul kow def sa santaane boroom. Ci beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: ida uqimati salaa fala ta'tuha wa antum tas'awna, wa'tuha wa antum tamshuuna, wa alaykum bisakina, fama adraktum fa sallu, wa ma fatakum fa atimmu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey mi ngi ñuy jàngal jullit naka la amee, war a amee dignité ak personnalité, naka la war a fegoo ak wegu ak fonk boppam, be ni julli foore ak julli ci mbooloo ni mu foore. Booy dem ca jàkka ja ñuy liqaam te àggaguloo sax, daf la sant ne la bul daw, na nga ànd ak sa sago, dox doxin wu teey, ànd ak sa dignité ak sa personnalité. Boo àggee, loo jot ca julli ga nga julli, lu la ca raw nga fay ko, waaye sant ñu la ngay daw, ndaxte daw day tax nga ñàkk sa personnalité, day tax nga teqale ko sa sago, day tax itam doo wegu. Mu ne kon bu ñu taxawalee julli, bu leen daw mukk pour dabu ji ànd ca mbooloo ma, waaye na ngeen dox dox bu ànd ak wegeel, dox bu ànd ak dignité. Bu ngeen àggee, lu ngeen jot ca julli ga baax na, lu leen ca raw ngeen fay ko. Ci beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida uqimati salaatu fa kabbir, summa qra ma tayassara maaka min alquran, summa rkaa xatta tatmainna rakian, summa rfa xatta taatadila qaiman, summa sujud xatta tatmainna sajida, summa rfa xatta tatmainna jalisa, summa sujud xatta tatmainna sajida, summa faal dalika fi salatika kulliha. Bi hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy jàngale julli, julli gu mat sëkk, julli goo xam ne gi dëppoo na ak sunna, julli goo xam ne ku gis borom xam ne li muy def fonk na ko, li muy def lu mag la, li muy def lu am solo la. Ndaxte dafa nekk ca jàkkaam ja ca Madina, benn waay ñëw julli, yonent bi di ko xool ba mu jeexal ci julli gi, mu ne ko: doxal nga julli, julli wulo. Waa ji delluwaat kabar.
Julliwaat ba jeexal. Yonent bi ne ko doxal nga julli, julliwuloo. Waa ji def ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla mi la yónni ne day julli nii laa ko xame, nii laa ko mane, manewuma ko neneen. Yonent bi jàngal ko julli, waaye jàngale laa julli di yépp, jàngalaale na leen naka la ñuy jullee. Fi mu waxee ne ida uqimati salaatu fa kabbir, mu ne ko bu fekkee def nga sart yi jiitu julli te moo di laab, nga def ko ni ñu la ko sante, laab ci sa bopp, laab ci sa yére, laab ci béréb bi ngay jullee, léegi dangay dal di ñëw liqaam, dal di kabar, mooy dangay yëkkati sa ñaari loxo ba mu tolloog say wagg wala say nopp, nga wax ne allahu akbar. Te loolu mooy kabbaru armal, te baat la buy firi ne Yàlla rekk a màgg. Kon génn nga sa xel ci àdduna ak lépp luy taaru àdduna, ak lépp luy doom, lépp luy njaboot, lépp luy wërsëg, lépp luy alal, lépp lu nekk ci àdduna, fëgg nga ca sa loxo, yaa ngi taxaw ci kanamu borom bi ne allahu akbar. Loolu kon moo lay dugal ci julli. Mu ne boo defee loolu ba pare, su maqra, topp nga jàng nag maa tayassara, la jàppandi, maaka, ànd ak yow, min alquraan, ci alquraan, moo di nga jàng fatiha, teg ca saar wala aaya. Boo jeexalee ci njàng mi, su markaa, topp nga rukkoo. Rukkoo mooy lan? Sëgg jàpp ci sa ñaari bëtu óom. Mu ne xatta tatma inna raakian, waaye da ngay dem ba dal ci rukkoo bi, mooy da ngay sëgg, sëgg goo xam ne gi da nga dem ba ku la xool xam ne ku sëgg nga, te itam sëgg la goo xam ne sa gannaaw yépp dafay maase. Waaye waxuñu jàpp ci say um rek dal di siggi, waaye danga fay sax ba dal, dañu xam ne kii ci rukkoo la nekk. Boo defee loolu, mu ne sumar faa, topp nga yëkkati ko ci rukkoo bi, siggi, hatta taatadila qaiman, ba nga yemoo dal, dal di taxaw ba taxaw temm ab diir, ba ku la gis xam ne génn nga ci wala siggee nga ci rukkoo bi ba taxaw nga temm. Mu ne suma sujud, topp nga sujud, mooy nga rot. Booy sujud, mu ne hatta tatma inna saajidan, ba nga dal ba ku la gis xam ne sax nga ci sujud. Te jamono yi ngay sujud, da ngay samp sa ñaari bëtu oom day sujud, ak sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo, nga teg sa jë ci suuf. Noonu la ñuy sujjóote. Mu ne ca ngay sax hatta tatma inna saajidan, ba ku la gis xam ne yaa ngi sujjóot. Mu ne soo jeexale, su marfaa, topp nga yëkkatiku ca sujjóot ba, hatta tatma inna jaalisan, ba toog bay ku la gis xam ne toog nga, nga dal. Su ma sujjóot, topp nga sujjóotaat, hatta tatma inna, ba nga dal, saajidan, di aju sujjóot. Noonu la ñuy jullee. Mu ne su ma faal, topp nga def dalika loolu, fi salaatika, ci sa julli, kulliha, lépp. Nii la ñuy jullee. Gis nga kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne sallu kama raaytumuni usalli. Boo dee seetlu ci jàkk wala ci juma wala ci daje jullit yi, wala nga fekk ay jullit di ay mukallaf di julli, boo seetloo nañuy jullee, dañ ca xame ne li ñuy def ñoru leen, safu leen, jànguñu ko, xam lu wuñ ko, ndaxte bu wuutee ak nii yonent bi jàngalee waa ji ne ni la ñuy jullee, te moo waxoon ne na ngeen julli ni ngeen ma gis may jullee. Kon julli lu mat a fonk la. Duhut ne ay yëngatu kese la, duhut ne damay këpp këppal ba génn ci, duhut ne da ngay ñëw di yëngatu ba yàgg rek nga génn ci, waaye dafa am nu ñu koy defe. Defin wi mooy nii mu jàngalee ci hadis bi.
Ni mu jàngale waa ji naka la ñuy jullee. Da nga gis koo xam ne ki buy rukkoo, buy jàpp ci bëti omum ak fi muy siggee benn lay doon, doo xam sax day rukkoo wala de. Bu siggee du taxaw da nga xam ne taxaw na. Buy sujjóot day boole ñaari sujjóot yi, du toog ci diggante bi ngir yàkkamti dal di koy defe noonu. Loolu nag mi ngi mel naka foye Yàlla, mi ngi mel naka mag muy caaxaan. Te itam defe naa ne julli ni mu amee solo, war doom aadama wala jullit war na ko ëppale di taxaw ci kanamu Yàlla di def lu bokkut ak li nga xam ne moom la ñu santaane ci julli. Kon xaddis a ngi ni bu am solo boo xam ne bi jàngal nañu julli ci naka lañ ko war a defee, muy melokaanu julli. Moo tax itam bu fekkee ne julli defe nañ ko nii, mooy li nga xam ne lii dana tax nga xam li ngay def, dana tax itam julli dox sa digganteeg ñaawteef yi, ni ko Alquran waxe woon ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Gis nga julli, am na façon julli yoo xam ne Alquran wax na ne ña ko doon def defuñu ko ngir Yàlla, dëppalewuñ ko ak sunna, duñ ca am tuyaaba, waaye bàkkaar lañ ca doon, mën naa am sax mu nekk sabab ci mbugal yowmal qiyam. Ndax waylun lil musallina, gis nañ ko, mbugal ñeel na way julli ñi. Waaye boo ko gisee mooy lan? Aji julli joo xam ne defut julli gi ñu santaane, fonk ko, da ko sàggane, defut ya ca war, fonkul rukoo ya, fonkul sujjóot ya, fonkul taxawaay ya, fonkul yañ ca war a jàng. Loolu moo tax ëllëg mu nekk mbugal, ndax dafa mel naka dangay mokke Yàlla. Dégg Alquran mi ngi ñuy waxal wa ma kaana salaatum inda al bayt illa mukaan wa tasdiya. Am na ñoo xam ne julli gi ñu daan julli ca Makka la woon wala ca Madina. Alquran moo ñu wax ne seen julli ga defe wuñ ko lu dul mokke Yàlla rek ak caaxaan. Loolu nag jullit bu nekk war na ko moytandiku, mu jàng melokaanu julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jullee noonu. Hadis bi loolu lañu ci yonent bi jàngal. Beneen bi mu nañu ida qurriba ila ahadikum taamu wa fi rijlayhi na'laani falyansi na'layhi fa innahu arwaxu lil qadamayn wa huwa min as-sunna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne kenn ci yéen bu ñu ko indilee ñam mu war a lekk te fekk mi nga sol ay dàll, mu ne na summi ñaari dàllam, ndaxte loolu ñaari bénéfice ngi ci. Mooy la summi sa dàll dafay noppal sa tànk. Mu ne itam wa huwa mina sunna, loolu itam bokk na ci sunna, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam musul sol ay dàllam di ko lekkaale. Kon nag da nga def sunna, da nga itam noppal say tànk. Kon képp koo xam ne ki yaa ngi lekk, bu fekkee mën nga summi sa dàll, kon ñaari bénéfice a ngi ci: sa tànk dana noppalu, da nga def itam loo xam ne dëppoo na ak sunna. Wallahi bu fekkoon ne sa tànk du ci noppaloo, bu fekkoon beneen njariñ nekku ci lu dul rek dëppoo na ak sunna, jullit lu ñu ne sunna la rek war na ko fonk, war na ko def. Ci beneen xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañ ida kasurat sunubul abdi fa lam yakun lahu min al amali maa yukaffiruha ibtalaahu llahu bil husn li yukaffiraha an. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne bakkaaru doomu aadama wala ab jaam bakkaaram dafa bari te itam amul dara loo xam ne mën na ko effacer wala mu kafaara ko bakkaar yooyu far ko, ne borom bi tabaraka wa taala nattoo ko ci lan muy jàq ak di am naqar ci bakkaar boobu. Nee na kon naqar woowu Yàlla moo ko ko nattoo pour lan? Pour effacer ko loolu nga xam ne def na ko ci bakkaar. Loolu moo di lan? Moo di ne ab jaam, waxuñu ne dana nekk comme malaak, waxuñu ne dana mat sëkk, wante waxtu wu defee bàkkaar.
War na tiit, war na rëccu, war na jàq, war na am naqar. Bu fekkee ne def na loolu, Yàlla dana joggi ci loolu belan ba baal ko, ba kafaaral ko bakkaaram boobu. Waaye waxtu woo gisee ne ab jaam àgg na ci bu defee ñaawteef, bu moyee Yàlla, bu defee bakkaar, du jàq, du ca tiit, du am naqar, bu boobaa na nga xam ne ku nar a texee di la. Waaye fii ak jaam bi li muy def ci bakkaar mi ngi tiit, di jàq, di rëccu, na am yaakaar ci boromam ne borom bi tabaraka wa taala dana ko baal yooyu bakkaar. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida kaana axiru zaman kaana qiwaamu diini nnaasi wa dunyaahum addarahimu wa dananir. Xadis bu doy waar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir xadis mu ne bu ñu demee ba mujj jamono, diiney nit wala lislaamu nit, nee na ak àddunay nit yépp, ñi ngi koy seet ci lan? Ci ay dërëm wala ay dinaar, maanaa ci alal, ci wërsëg. Ci lañuy natt diine nit ki wala àddunaam, ci lañ koy fonke wala ci lañ koy ñàkk a fonke. Te fekk nag mbir yi du woon noonu. Li ñu waroon natte baaxu nit ki wala diine nit ki moo doonoon lan? Ak ragal Yàllaam ak taxawee ci sarwisu Yàlla ak topp sunnaam. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mujj jamono, li nga xam ne moom la nit ñi di seet ci nit ki ci diineem, mën naa am ñu jox ko ne ku baax la, ku ragal Yàlla la, ku am diine la, fekk wërsëg a tax, fekk dërëm ak dinaar rekk a tax. Waaye mën naa am ab kàccoor la, waaye comme am na wërsëg te itam ñoom bëgg nañ ci wërsëg woowu lu nekk, danañ ko ko takkal ci garaatu mbaax. Lii itam nee na yonent bi neewoon na buñ demee ci mujj jamono, li nga xam ne moom la ñuy seet ci nit ki mooy wërsëgam, waaye dootuñu seet lan? Ragal Yàllaam, dootuñu seet maandoom, dootuñu seet njubam. Waaye bu boobaa itam mooy li ñuy gis léegi rek, moo di ne doomu aadama yi wala nit ñi wala jullit yi sax dootuñu maandu ci nit, ci lañuy seede ci moom, lu dul ña ngi koy teg ci intérêt bu ñuy am ci moom wala bu ñu am ci moom wala bu ñu yaakaar am ci moom. La ñuy wax ci moom foofu lañ koy teg, waaye dootuñu ca maandu seen diggante ak seen boroom, dootuñu ca seet Yàlla. Moo tax itam boo fekkee dëj yi, boo fekkee yi nga xam ne dañ koy organiser ñi dee, moo xam 3 fan la, moo xam 40 guddi la, moo xam ñu daje di ko jàngal kaamil, lu mu ci mën a doon, da ngay gis kenn ku ne jóg di wax ay déclaration ak i seede yoo xam ne teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci ragal Yàlla wala maandu, waaye ñu ngi ko teg ci kooku amoon na wërsëg, doon na leen jëriñ ci wërsëgam, waaye duñ ko teg ci ragal Yàlla wala maandu wala jaamu Yàlla boo xam ne bii kooku doon na ko def. Loolu nag li muy jur moo di wor ñeneen ñiy dund, ñi nga xam ne mën naa am ñu yaakaar ne nit ki daal kon léegi mën na nekk ci lu ko neex, ndaxte léegi daal ku dee rek baax. Boroom xam-xam yeeg boroom xam-xam yi ak boroom daraja yi ak kilifa yi, ku dee rek ñu ñëw wax ci moom lu rafet. Ma ne loolu li muy bijji, li muy jur moo di lan? Day wor ñiy dund ba tax ñu nekk ci caay-caay, ndagam ku dee rek baax daal, ku yebbu def lu la neex, ndaxte gis nañ diw ni fi nekke woon ci àdduna, nekkoon ci lu neex bakkanam, nekkoon ab saay-saay ak ab kàccoor, waaye gis nga dëjëm bi, waaye gis nga jàngam yi, waaye gis nga saraxam si, gis nga boroom xam-xam yi, gis nga kilifa yi li ñu wax ci moom. Waaye loolu nag du soppi ci mbir yi dara. Kooku moom wuy ji na boromam, borom bu maandu, borom boo xam ne peeg na lépp lim doon def ci àdduna, kenn mënu ko nax. Lépp loo jëfoon rek moom nga fay fekk, waxu nit ñi sa gannaaw du ci soppi dara. Ma ne kon nañu wormaal dëgg.
Nañu wormaal Yàlla, nañu wormaal sunu bopp. Bu nit dee, bu fekkee ne xamaluñ ko lu baax, ñu noppi. Ku ko xamal lu baax nag, mën nga ko wax, ndax yonent bi waxoon na ne na ngeen tudd lu rafet lu ngeen xam ci seen néew te ngeen noppi ci la nga xam ne ay ñaawteef la. Waaye daal tagg nit ki loo xam ne li nekkul ci moom, loolu mën na tax wor keneen koo xam ne ki day nekk ci lu ko neex pour yaakaar ne ëllëg bu dee rek dana baax, ndax danañu wax ci moom lu baax. Ñu wax ci yow lu baax nag te fekk defoo woon lu baax, du soppi ci mbir yi dara. Boo demoon, la nga jëf rek nga fay fekk. Kon yonent bi jàngal nañu ne ci mujj jamono daal, nit ñi dañuy natt diine nit wala addunaam wala mbaaxam ci ay dërëm wala ay diinaar, mooy ci wërsëg. Waaye nag nattuwaay ba moo doon inna akramakum indallahi atqakum, ki gën a ragal Yàlla, ki gën a tedd fi yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon loolu moo doon nattuwaay ba. Ci beneen xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida maata waladul abd, qaala Allahu taala li malaikatihi: qabadtum walada abdi? Fa yaquluuna naam. Fa yaqul: qabadtum thamarata fuaadi? Fa yaquluuna naam. Fa yaqul: maasa qaala abdi? Fa yaquluun: xamidak wastarjaa. Fa yaqulu Allahu taala: ibnu li abdi baytan fi ljanna wa sammawhu baytal hamd. Ci bi hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne ab jaam doomam dafa gaañu, Yàlla jël ko, ne Yàlla day wax ak malaaka yi ne: sama jaam bi jël ngeen doomam? Ñu ne ko waaw. Mu ne: jël ngeen meññitu xolam, maanaam lu dagge ci moom te mooy doomam? Ñu ne ko waaw. Ñu ne nag, mu ne leen: lan la wax bi ngeen jëlee doomam? Ñu ne ko moom day daf la sant, dafa wax ne alhamdulillah, dafa def itam ne, dafa wax itam ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maanaam daal sant na la, wane ne yaa ko mayoon doom ji, yaa ko jël. Kon ñoom amuñu dara lu dul sant la. Loolu day sa jaam bi loolu la def bi ñu jëlee doomam. Sunu Borom tabaraka wa taala tontu ne: kon nag maa ko joxoon doom ji, jël ko, waaye mu muñ, sant ma, delloo mbir yi ci man. Kon nag na ngeen ko tabaxal ab néeg ci aljanna, te ngeen tudde néeg boobu baytal hamdi, mooy néegu cant, mooy néegu jox Yàlla njukkal. Loolu it kon dana jar képp koo xam ne Yàlla nattoo na la jël sa doom, nga muñ, nga sant Yàlla, nga delloo mbir yi ci Yàlla, ndax lan? Ëllëg nga am baytul hamd boobu nga xam ne malaaka yi dañ la koy tabaxal ci aljanna. Ndaxte bu fekkee ne muñuloo, bu fekkee santoo Yàlla, bu fekkee delloowoo mbir yi ci Yàlla itam, da ngay ñàkk ba pare ñàkki. Du tere Yàlla def na li muy def ci coobareem ak ci kattanam ak ci sañ-sañam. Kon nag sant gi moo gën, delloo mbir yi ci Yàlla moo gën, ndax bu ëllëgee nga am pay. Ci beneen xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida maata al insanu inqataa amalu illa min salaasin: sadaqatin jaariya, aw ilmin yuntafau bihi, aw waladin saalix yad'u lahu. Mu ne ci biir xadis, bu doom aadama faatu, bu doom aadama génne àdduna, communication mag àdduna lépp dafay dagg, jëfam yépp dafay dog, lu dul ci ñetti mbir mooy des yoo xam ne ay communication yo lu dox diggam ak àdduna. Waaye daal boo duggee ci biir suuf, boo wuyjee Borom bi tabaraka wa taala, mboolem sa jëf, mboolem lu la lëkke woon ak àdduna dagg na. Mu ne ba mu des ñetti yëf. Bi ci njëkk mooy sadaqa jaariya, mooy sarax soo xam ne si dafay dox, daf fi des. Mooy ne saraxe woon nga ay tool, ay garab, lu ñuy jariñoo sa gannaaw, nga defoon ko ngir Yàlla. Fii ak loolaa ngi dox, fii ak ña ngi koy jariñoo, ne tuyaaba ja daf lay fekk fa nga nekk ca àllaaxira. Kon boobu moo ci des.
Beneen bi mooy mu ne aw ilmin yuntafau bihi, wala xam-xam boo xam ne bi da nga ko wesaare woon, da nga ko jàngale woon, da nga ko xamle woon, ñu di ko jariñoo sa gannaaw. Fii ak loolu ngi am, tuyaaba ak yool ba di la fekk fa nga nekk ca barsaq. Ñetteel ba mu ne aw waladin saalix yad'u lahu, wala nga bàyyi doom ju yiiw, doom ju baax, doom ju am diine, mu di la ñaanal. Waxtu wu la ñaanalee, loola dana la fekk ca barsaq nga di ko jariñoo. Defe naa ne kon lii doomu aadama bi war na ci bàyyi xel ba lu mu am ci wërsëgam mu sàkk ci sarax soo xam ne si du bu fekkee ne mënuñoo wax ne diirub jamono lool dana fa des itam, mu des fa diir bu yàgg. Tabax nga école, tabax nga jàkk, defar nga dispensaire, defar nga hôpital, defar nga daal loo xam ne njariñ li dana fi yàgg lool, doom aadama yi di ko jariñoo. Diirab lu ñu koy jariñoo rek, fekk yaa ngi ci biir suuf, fekk yaa ngi ca barsàq, tuyaaba ak yool ba dala fay fekk nga di ko jariñoo. Xam-xam bi itam jàngale nga ko, xamle nga ko, wala dimbale nga ku koy xamlu, wala dimbale nga ku koy jàng, ne itam loolu itam féeg loolu ngi am ci kaw suuf, nee na tuyaaba ja dana la fekk ca barsàq. Wala boog doom ju baax, jàngal ko, yar ko yaru diine, mu yiiw, di la fàttaliku, di la ñaanal Yàlla. Waaye gis nga doom ju baax, lépp lu nit di fàgg moo ci gën. Waaye bu fekkee ne doom ji nag jàngaloo ko, jubbanti woloo ko, yaruloo ko, defuloo lislaam ci moom, nga jox ko àdduna, joxe ko école, mu jàng àdduna, jàng leneen, xamul alquran, xamul lum lay ñaanale, kooku kon du bokk ci ñi nga xam ne boo dee ëllëg dana la fàttaliku wala mu di la ñaanal. Te itam bu boobaa yow sa jëf lépp dog na. Kon nag lépp lu lay communiquer ak àdduna tax ngay am tuyaaba mandat di la fa fekk foofa nga nekk te danga ko soxla, te itam tuyaaba du fa doy. Ne kon lii itam war na jar jullit bi bàyyi xel ci boppam, ci li mu am mu saraxe ci ngir Yàlla, li mu am mu yar ci doomam, yar ko yaru diine, ba bu ëllëgee bu ko jiitoo mu di ko ñaanal. Kon yonent bi jàngal nañu li nga xam ne lii war nañ ko bàyyi xel bala ñu fi jóge, ndax mboolem yeneen yi ñuy sonne wala yi ñuy ittewoo, sunu digganteeg moom dafay dog. Kon nag boobu xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu nan la ñuy def ba bu ñu demee wuy ji borom bi tabaraka wa taala, mën nañu fee bàyyi loo xam ne lii dafay continuer di ñu fa fekk. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, te fii lañu koy faggoo bala ñoo dem. Ci beneen xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida nazala bikum karbun aw jahd aw bala, fa qulu allahu rabbuna la sharika lahu. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne njàqare dafa wàcc ci yéen, wala coono, wala nattu, wala musiba, ne na ngeen wax ne allahu rabbuna la sharika lahu, Yàlla mooy sunu boroom, amul aji bokkaale. Ndaxte loolu mi ngi lay fàttali ne kon naqar wi la dal, coono bi la dal, nattu bi la dal, musiba bi la dal, bàyyi ko wul ci kenn, ci Yàlla la bàyyi ko, te it Yàlla kenn du bokkaale ak moom. Bu ko defee kon sa xel dafay dal, te itam bu boobaa kon da nga am tawxiid, te boo amee tawxiid da nga am xel mu dal, ndaxte kon doo ci tuumaal kenn, doo ci ñaaw njort, waaye da nga koy delloo ci Yàlla mu nekk dogal. Kon daal ku amati nattu, ku amati njàqare, ku amati tiis, baat yi yonent bi santaane nanga ko wax, moo di allahu rabbuna la sharika lahu, Yàlla mooy sunu boroom, amul aji bokkaale. Ci beneen xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida nadara ahadukum ila man faddala alayhi fi lmaal wal xalq, falyansur ila man huwa asfalu min. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne kenn ci yéen dafa xool Koo xam ne kii moo ko tane ci wàllu alal, ci wàllu wërsëg, ne na xool itam koo xam ne kii moom ci boppam moo tane kooka. Loolu moo di lan? Moo di àdduna, lépp loo xam ne yaa ngi koy xeeb, am na ku ne ko ngéej. Kon nag booy xool ki nga xam ne kii moo la ëpp alal, yiwit na nga xool ki nga xam ne yaa ko ëpp alal. Booy xool ki la tane, na nga xool ki nga tane, ndaxte lépp loo am rek di ko xeeb, am na ku ne ko ngéej. Kon nag yëkkati sa bët rek di xool ci ki la tane ak ki la raw ak ki la gën a yaatu wërsëg, bañ a xool ki nga tane, dana tax nga nekk ci ay xel ak xemmeem ak nekk ci coono ci waxtu wu nekk, te loolu fitna lay doon te day waral ñàkk sant Yàlla. Waaye waxtu woo xoolee ñi nga nekkal ci dëkk bi, ñi nga maasel, ñi nga bokkal di liggéey, ñi nga bokkal nekk ci réew mi, ñi nga bokkal nekk ci koñ bi, ci quartier bi, ci pénc mi, am na ci ñoo xam ne yaa leen tane. Kon nag bul yëkkati sa bët rek di xool ñi la tane, waaye na nga xool itam ñi nga tane. Bu ko defee da nga sant Yàlla te xam ne Yàlla xakim la, xakim la boo xam ne bii mbir mu nekk daf koy tëral fi mu ko war a tëral. Ndaxte léegi ci koñ bi gis nga fi koo xam ne ki toll na ni yow, ëpple woo ko coono, gënoo ko sawar,